Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. Yegg ak yéen ci nataal wi tey nag dañu ànd ak ci koo xam ne ku ñu ràññee la lool, ndax di mag ci ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Bamba. Ñàkkul ne xel yëpp dem nañu ci kii di Serigne Mamor Diarra Mbacké. Moo doon kan? Ñu ànd ci ak Oustaz Mamor Mbacké.
Sëriñ Saam, Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Mor Jaara ak magi mag ñooy turi doomi Jaara. Kan moo di Cheikh Ahmadou Diarra Mbacke, magi mag borom Cham? Ñu gën koo miine ci Maam Mor Jaara ak ku tedd ki di Cheikhul Khadim. Ñu bokk wayjur bu góor ak wayjur bu jigéen. Maam Mor Jaara di magi ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wëlbati ko nag dib taalibeem. Ak tënk kon ci dund kookule ak taxawaay bu am solo ba mu amoon ci gàmmu. Moom Maam Mor Jaara Mbacke, turam dëgg moo di Muhammadu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ko bàyyim tudde. Moom Maam Mor Jaara magi mag mi ngi gane àddina ci dëkk bi di Mbàkke Bawol ci 15 ci weeru Shahban, mu di baraxlu, ci atum 1850, ci diggante ñaari wayjur yu tedd yoo xam ne mënu la ñàkk ñu tudd leen, mu di Sëriñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Mu jànge alxuraan ci waajuram Maam Mor Anta Sali, waaye nag du lépp la jànge ci moom, ndax ba mu tàmbalee jàng ci moom ab diir, waajuram da ko yebal ci nijaayam Sëriñ Busoobe mu jàng ci moom. Jàng na itam ci ko ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, nijaay Soxna Jaaratullaahi. Wax nañ ne itam Maam Astawaalo Mbàkke am na lum jànge ci moom. Wax nañu ne itam bi mu nekkee Saalum ca Poroxaan, am na góorug Saalum Saalum goo xam ne jànge na ci moom. Kooku moo di Ahmadou Bamba Sall. Jàngal na ko, mosula dañ diirub dundam di gisu di jàng ak a jàngale. Bi nga xamee ni nag jàng na ba noppi, dafa doon jàngale, moo tax ñu bëri jàngal na leen. Bokk na ci ñi nga xam ne Maam Mor Jaara jàngal na leen, rakkam di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jàngal na ko xam-xamu haroot sax. Serigne Touba ci Maam Mor Jaara la ko jàngee. Bu masaana jàng ba noppi, bu ëllëgee buy jàng si bind ba mu mujj a jàng, da koy def ay way indaale ko ko. Borom Gaawaan di Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam jàngal na ko Serigne Afia, jàngal na ko Serigne Mbacke Bousso itam, jàngal na ko Serigne Daaru Assane Ndiaye it. Maam Mor Jaara jàngal na ko Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Touba, deuxième xalif général des Mourides, jàngal na ko Serigne Modou Gueye Jëmmoo it jàngal na ko. Digganteem ak ko tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul day diggante boo xam ne Yàlla da leen a boole, ñu bokk lépp, déggoo itam ci biir ak ci biti. Maam Mor Jaara borom Cham ko teeloon a ànd ak Serigne Touba la, daa ko siyaare ji waxtu wu nekk, saa su nekk daan ko dénk boppam, di ko dénk itam taalibe yi, naan leen na ngeen xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mii leen fi dajale, dajale wu leen ba noppi soog leen wutali ab añ. Añ bam leen di jox da ko am ba dëpp ko fi barab soog leen a dajale. Bi Serigne Touba nekkee ca Jolof, mas naa jóge Mbàkke siyaare ji ku tedd ki di Cheikhul Khadim. Moom Maam Mor Jaara moo am bis boo xam ne wax nañu ne borom saam dafa dugg àll bi, kenn gisatu ko. Serigne Touba wax ay mag yu fa nekkoon ñu dem wëri ko, ñu fekk ko ci ron garab muy jàng alxuraanul karim ba toll ci suratu Yunus. Xaala xaddu jiba dahwatukuma, mu ne leen laay jii dey ba ma ko Yàlla di xamal mataguma dem daara. Ba ñëwee xibaar ko ku tedd ki di Cheikhul Khadim, mu ne loole képp laa bëggoon ngeen xam ko ci moom. Wax nañu ne itam Sëriñ Touba mas naa yónni Maam Cheikh Anta Mbàkke borom Gaawaan ci borom Saam, ne ko boo demee nee ko jaam ñi li ñuy bëri bëri, man képp la ci Yàlla di déglu. Man itam jaam ñi li ñuy bëri bëri, moom képp la ciy déglu, moom Maam Mor Jaara. Wax nañu ne itam bis ku tedd ki di Cheikhul Khadim jëm na Kayel, jaar fa Mbàkke fa jàkka ja, julli fa ñaari rakka, moom ak Maam Mor Jaara borom Cham. Bi ñu salmalee, sëriñ bi ne ko: Sëriñ Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngaa sant Yàlla bu baax li tax nit ñi di fi ñëw di fi daje, ku ñëw ci yow fekk ko fi. Bëri waa na ñu bëri lool ci mag ñi baleen ko tedd ki di Cheikhul Khadim tarbiya ba noppi, laataa mu leen di yewi da leen a yebal fa moom Maam Mor Jaara Mbàkke borom Saam. Te sax ñu bëri ci mag ñi seenu mbay sëriñ bi moom la leen waxoon ñu ko koy jébbal. Wax nañu ne itam xasiidak Minanu Baaxil Xadim bi ko ko tedd ki di Cheikhul Xadim bindee ci tooy tooy bi njëkk muy fendi, Yàlla def Maam Mor Jaara ak si fa doon ko siyaare si. Bañ ko wanee xasida gi, mu daal di tari lépp ci tooy tooy bi. Ñu wax ko ko tedd ki di Cheikhul Xadim, mu ne leen waxoon naa leen ne lu ne fi man ump ko. Ak jaamu Yàllaam guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, amu ci woon dendandoo. 100 rakka la daan naafilu guddi gu jot, di ca tari kaamilub alxuraanul karim, di togg ay ñam di joxe way jàngkat yi ak doxandéem yi ak mbokk yeeg ñi jege ak ñi sori. Teraanga yi Maam Mor Jaara borom Cham, ay berndeem amu ci woon xeej yi, amu ci woon seen. Rawatina nag taxawaay bu am solo bi mu amoon ci gàmmu di màggal guddig juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Mor Jaara Mbàkke borom Cham tàmbali nag di amal gàmm gi foofa la ca Mbàkke, rawatina ni ko ku tedd ki di Cheikhul Xadim di rakkam, di sëriñam, di yaakaaram, di wasilaam binde woon: tahsimuhu yan hatimu.
Ala sawi taqaddumi. Borom Cham daal di wéyal di dundal gàmm gi ca Mbàkke ak ndokk ak Cham, rawatina nag Misira bi nga xam ne ab dëkkam bu ma sanc la woon, fu daaraam ma sa nekk ci kaw suuf, soññ na leen, jox leen ndigal ñuy màggal guddik juddug yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Maam Mor Jaara borom Cham sax moo ko daan jiiteel boppam gàmmu gu rëy gum daan amal ca Mbàkke, doonoon ko ci ràññi ko lool ci yoonu murit. Moom Maam Mor Jaara am ci taxawaay bu am solo lool, moom Maam Mor Jaara borom Cham. Ba fii mu ne njaboot ga ña nga koy dundal ca Mbàkke bi nga xam ne ci la Maam Mor Jaara Mbàkke borom Cham magi mag wàccub liggéey ca Mbàkke. Ko tedd kiy wax ne nañ ko denc ca wetu sëriñ bu soobe, ndax sëriñ bu soobe ba mu faatoo ba tey jii mag may laaj wéttal, te Maam Mor Jaara mat na wéttal.
Yegg ak yéen ak gan gi mu ngay wuyoo Mamor Mbacke Amdi, ñu ngi lay ziyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bokk ci daayiratu Rawdu Rayaahiin. Li ñuy waxtaanee mooy ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba diggam Seydina Muhammad, ndax dem na ba tuddee boppam Xaadimu Rasul, jaamu yonente bi. Sëñ bi, nan la Cheikh Ahmadou Bamba doon dundee Seydina Muhammad?
Waaw, gàmmu nag bu ñu ko waxee mooy gën ak àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu fonkoon na ko lool lool lool, jox ko wàccuwaay bu mag, daa ko jox yitte ju kawe. Loolu nag dafa am lu ko sabab, dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy ku tudd gàmmu di nga tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo tax ñuy wax gàmmu. Te moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg ba lépp lu taq ci moom da koy bëgg, da koy yëkkati, da koy màggal. Xam ngeen ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Bañ na ko ba xaadimul rasul lañ koy woowee. Loolu la it nag mooy liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ngeen dégg ñuy wax xaadimul rasul, al abdul xadim, al cheikhul xadim ak yu demee ni ki noonu. Ak bëggam yoon sallam wax na ci lu ne, daana wax ne li ñu mën a am ci àdduna li ci gën a rëy mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne te moom am na loolu, mi ngi ci sant, doy na ko sëkk. Ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka wal mu'ta kafaafan yaktafi. Daal di wax sax ne bëgg gi mu bëgg yonent sallam tax na ba xolam fàtte na bëgg leneen lu mën a doon ak keneen ku mën a doon ci mbindeef yi. Yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa laa wa minhuma xusta jara. Loolu yëpp di fësal bëgg gi nga xam ne bëgg na ko yonent sallam. Demoon na bàgg sax wax ne bëgg gi mu ko bëgg tax na ba far na ci xolam bëgg leneen lu dul moom, ci alali àdduna, ci ay waa kër, ci ay njaboot. Daan ne lépp lu mu am rek, boppam ak njabootam, waa këram ñëpp jote na leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muzukaana li sanada. Loolu di fësal bëgg goo xam ne bëggoon na ko yonent sallam, goo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Mu sax ci di ko liggéeyal ngir bëgg gi mu ko bëgg, sax ci bi mu nekkee Tuubaa laata muy dem ci géej gi ba ni mu fi jógee, mu ne dina saxal ak dundam at mu jot juróom-benn weer njëkk yi da koy julli, yenn juróom-benn yi da koy julli ci yonent sallam, yeneen yi da ko ciy tagg, di bind ay xasida yu muy julli ci moom ci juróom-benn weer yi, juróom-benn weer yi ci des mu ciy bind ay xasida yoo xam ne da ko ci tagg ak di ko ci bàkk ak di ko ci kañ. Loolu lépp di waral rek, di wane rek wàccuwaay bu rëy bi nga xam ne yonent sallam amoon na ko ci moom. Kon noonu la fonke woon, noonu la bëggee woon yonent sallam.
Ndax lii yëpp li ko waral mooy ni mu bëggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom da cee am taxawaay yu am solo yu mu ci am ci ay étapes yu wuute, ba ci booy dellu ci mbindam da ngay gis day tàmbali di wax guddi gàmmu, xam ne guddi gi lay wax, guddi gi, guddi gi, guddi gi, ba yàgg mu gën koo yaatal di wax bis bi, bisu gàmm, nga xam day wax laylatul mawlid, ba yàgg muy wax yawmul mawlid, bisu gàmm gi. Ndax xam ngeen guddi gi ak bis bi bokkut. Guddi gi mooy guddi gi, bis bi mooy buñ xëyee, lépp lépp ànd ci. Mu mujj sax weesu foofu di wax shahrul mawlid, muy weeru gàmmu gi yëpp. Nga xam ne kon daana wax guddi gi, ba yàgg muy wax bis bi, ba yàgg muy wax weer wi yëpp nag. Fonk ko lool lool lool. Daana wax ne weer yi, weeru gàmmu de, muy weer yi nga xam ne yonent sallam ci la feeñ jamono, gañee na weer yëpp feeñ gi nga xam ne yonent sallam ci la ci moo ci feeñ. Daane moom li tax muy màggal weer wi mooy li ci yonent sallam feeñ. Daani ila ihyaai za shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Ne li tax ma koy màggal mooy loolu. Di defit nag bu weer wi ñëwee mu mel ne ku am gan gu màgg di ko teral, di bind ay xasida. Bu weer wi teroo muy mu ne raxabtu taaziman bi shahril muntaqa alayhi taslima mu ni lil irtiqa laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xaba bihi wa alayta irtiqa. Yow mi nga xam ne yaa ñu indil yonent sallam, yow weeru gàmmu, maa ngi lay dalal, maa ngi lay tatagal, maa ngi lay wax aksil ci jàmm ak salaam. Yow mi nga xam ne bi nga ñëwee rek mbooleem lu nekkoon ci ñun ci tayal dindi nga ko. Waaw, ma anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati za ismatin min xajali. Lépp lu nekkoon ci man ci tayal, lépp lu nekkoon ci man ci njàqare, ci tiitaange, dàqal nga ñu ko ba mu set. Lépp luy gàcce, yow bi nga ñëwee ci la dañ, ndax yaa ñu indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp li ko yóbbee rek mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallam ba weesu na guddi gi léegi, waaye weer sax lay far waxal. Buy ñëw mu koy teeru ni muy teeroo weeru koor, ni muy teeroo gan gi mu gën a fonk ci gan ñi. Kon loolu Bëgg gi nga ko bëggoon taxoon na mu doon màggal jëmmi weer wi yëpp. Waaye ni mu koy teeroo it, bu weer wi demee bay ñibbi, noonu la koy gunge. Abar rabiu siwal idbaari bi niami min baadi iqbaalihi bil ardi wa niami. Waaw, mel ne ku am gan gi mu gënoon a bëgg, mu di ko tàgg muy dem nag, naan tey daal gan gaa ngi nii, defar nay bagage am ba mu jekk nag, ne day ñibbi. Téye naa ba sonn, waaye rek mu wax ne daal moom day dellu rek fa mu jóge. Daan ne nag bi ma ko téye ba sonn nag, xam ne rek mu mënatuma ko téye, ci laa ko wax lii nag. Fa qultu xiina aba gayra al masiri lahu sir ya rabiu wa ma fii minka wa ma fii minka min sa'ami. Sir ya rabiu wa ma fii minka min sa'ami. Ginnaaw nag dem rek nga gis, maa ngi lay wax ne demal de, waaye ne na nga xam ne yokkatuma ci yow, te it ngan gi doyaluma ci, ngan gi doyaluma ci. Ne ko nag boo demee na nga ma nuyul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te na nga ko wax ne fii ma ne am na fi ab liggéeykatam bu fi nekk boo xam ne mi ngi koy liggéeyal, te ci lim bëgg rek ci la koy liggéeyal. Boo demee na nga ma waxal loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga ne ko fii ma nekk daal, waxul lahu yaa rabia al xayri inna lahu huna xadiman bi ma yurdihi za xidami. Ne ko daal am na ab liggéeykatam bu ne fii boo xam ne ci lim bëgg rek ci la sax, mi ngi fii di ko bëgg, di ko sopp, di julli ci moom, di ko ñaanal te di ko tagg ak kañ ak di ko bàkk. Loolu lépp bëgg gi mu bëggoon weer yi moo tax mu daa def noonu, fonk bis bi lool. Bu ñëwee muy digal nit ñi, di leen wax njëriñ yi nga xam ne moo ci ne, wax leen ne kat guddi gi am na njëriñ lool. Daal di wax nag ne moom mi ngi tàmbali moom ci at mi mu wootee yoonu murit rek, ci association muy 1301, wax ne moom ca la tàmbali ca jamonoy 1883, ne ca la tàmbali moom di màggal weeru gàmmu. Ahyaytu mawlidan nabi min achachi wan xaadali fawxal muna fii jam shashi. Ne kat tàmbali na ma gàmm, màggal guddi gën a àdduna ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ko dalee ca atum 1301 boobu ba léegi. Nee na ci laa ko tàmbalee, te fekk ma fi jóge dootuma ko ba. Nga xam ne 1301 ba 1345, man nga ne ren kon mooy téeméereelu at ak 45, 145e édition bi ko Sëñ Tuubaa tàmbalee màggal ak tey jii nii. Loolu di wane ne yàgg na ko fonk lool, ba mu woote yoonu murid rek ci la ko tàmbali. Daa gàmmu gàmmu yu mag, ñëpp di ko fekk si, ñëpp di ñëw. Waaye ba bi mu nekkee Sénégal muy def noonu gàmm yu mag, bi mu demee ci géej gi, nee na sax am na gàmm gu ko mas a fekk foo xam ne dafa tumuranke lool. Ca bis ba daal yorut lu mu gàmmee, mu xool saatu paaka bu ndaw ba mu yoroon, mu dem weccee ko, jënd ci ay xalima, bind ci ay xasida yoo xam ne da ci doon tagg Yonent sallam, yéene ci gàmmu. Nee na sax am na geneen gàmm goo xam ne ci quartier gi, bi gàmm gi ñëwee quartier gi mu nekkoon, fàggu woon na genn ginaar, mu dem ku fa tuddoon ca soldaar yi ku ñu daawee Mamadou, xeet yooyu daal, mu dem jox ko ngir tur wi ñu ko tuddee Yonent sallam, yéene ci moom gàmmu. Loolu lépp di fësal ne kon li muy nekk nekk ci jafe-jafe it mi ngi doon bàyyi xel loolu noonu. Nga xam ne bi mu ko dalee ci assasine googu muy 1301 ba ni mu fi jógee muy 1346, at mu jot da koy def muy gàmmu yu rëy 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 rëy. Loolu di wane kon fonk gi nga xam ne fonkoon na ko weeru gàmmu mu sëriñ bi. Loolu nag noonu la ko fonkoon. Kon wax njëriñ yu bari nag yoo xam ne képp kuy def gàmmu danga ko ci jëlee.
Waaw, lu ci mel ni Jazbul Xulub.
Buñ demee ci Jazbul Xulub wax na ci yu bari: laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taasumi. Wax rek xéewal yi nga xam ne amee nañ ko ci guddi gën ak àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne day moo far njàqare yi, moo far coono yi, moo far bàkkaar yi, ci lañ amee liñ doon bëgg. Biha najaatu wal falaax ma sururi wal najaax, biha rabah wa salaax ma difaay ni xami di lim yu baree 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 bari. Kon fonkoon na ko lool. Wax na it njëriñ yu bari yoo xam ne guddi gi amal na ko askan wi ba tax jullit ñëpp war koo fonk, war koo bàyyi xel, njëriñ yi nga xam ne xeet yu amal na leen ko. Waaye it soññe ci nag, soññe ci bu baax ne mawliduhu muazzamu mubaaraku muxtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, ne gane ak àdduna gi sallam lu màgg la, lu ñu war a warmaal la, lu ñu war a yëkkati la, lu ñu war di màggal la. Màggal ko nag war na kilifa yi ñu di ko def, di ko teg ci yoon wi ñu ko war a def ngir njaboot gi mën leen cee royee. Xam ngeen moom Yonent sallam moo njëkkoon a wane yoon woowu, ndax moo daa def weer wu ne, astaghfirullah, altine ju ne mu di ko woor. Bañ ko laajee mu ne day bis boo xam ne ci laa feeñ jamono moo tax ma di ko woor. Kon Yonent sallam wane na aw yoon foofu ci bis bi ni ñu koy màggale, mooy teg ko ci jaamu Yàlla ak di ko sant. Sëriñ bi bi mu ñëwee roy na ko ci loolu, ndax Yonent sallam da ko daan def altine ju ne. Sëñ bi bi mu ñëwee daraan wax altine ju ne nañ gàmmu. Rakkam ji ñuy wax Maam Cerno borom Daarul Muxti, sëriñ bi digaloon na ko loolu, mu di ko def, di ko saxal ba fi mu ne nii nii nii. Boo demee Daarul Muxti am na fa barab bu ñuy woowee Mawlud boo xam ne altine ju ne dañ koy def, nga xam ne altine ju ne dañuy gàmm. Waaw, altine ju ne dañuy gàmm, di ko royee ci Yonent sallam lam daan def, di ko wooree. Te loolu ndigalul sëriñ bi la ci fonk goo xam ne fonk na ko weeru gàmmu. Wax njëriñ yu bari yoo xam ne képp ku màggal guddi gi rek di nga ko ci am. Tanzimuhu bi sunnati yaquluna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Képp koo xam ne rek yaa ngi koy def te di ko jaar ci sunna, di ko jaar ci yoon wi lislaam tëral ci niñ war a jaamoo Yàlla, na nga xam ne sa dugg aljana xaj na ci. Wax ne dana ci fari bàkkaar, nit ki mën na ci amee Yoolu ko xeexoon ci xare yu njëkk ya, wax ci yu bare bari ci ay njariñ yoo xam ne dana juddoo ci màggal gane ak àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ koy tëjee rek mooy sëñ bi nan la ko daan defee. Sëriñ bi moom ni mu ko daan defee rek mooy ni mu waree, te mooy jàng alxuraan, digle ñu jàng alxuraan, jëm ci ay zikkar. Te bu ñu waxee zikrullah ci bunt bu gën a yaatu rek, maanaam tudd Yàlla, jégglu ko, kañ ko, bàkk ko, sant ko, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne loolu lépp moom da cee ëmb, muy tudd Yàlla yeeg jégglu yeeg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye joxe ay ñam ak nag soññ njaboot gi, digal leen lu baax, tere leen ab safaan, fàttali leen jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu doonee koo xam ne suñu borom da ko fee indi woon ngir ñu roy ko, te dañ ko war a roy. Loolu lépp dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daana ko defee gàmm gi, mooy am ay jotaay ak mbokki taalibe yi ak njaboot gi. Am nag ay kuréel yoo xam ne guddi gi noonu lañ koy defee, moo tax ba léegi fi mu ne yaa ngi gis noonu la ñuy defee Touba, noonu lañ koy defee Njaareem, noonu lañ koy defee ci daanaka dëkki murid yëpp rek. Bu gàmm gi ñëwee, mooy am na lu ñuy wax barzan ji nga xam ne jaar jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ciy jàngale, laata muy feeñ, bi mu feeñee, fi mu jaar ba ni mu del wujjee boromam. Dana am ku yor téere bi di ko jàng, ay buntu la, buntu bu mu jàng ba mu jeex day taxaw. Day am ñetti kuréel yoo xam ne ñooy toog ne ay mbooloo la ñu doon yu jàng xasida. Suñ jàngee nangami bayit, su jàngee benn, su jàngee ba taxaw ci benn bunt, moom yor barzan. Ñiy jàng day am ñu jàng 12 bayit ci Jazbul Xulub taxaw, am ñu jàng 12 bayit ci Mawaahibun Naafi' taxaw, am ñu jàng 12 bayit ci Muxaddamatul Amdaax taxaw. Bu ko defee ka yoroon barzan jëlaat. Noonu la ñuy defee tuur bi, muy wër di wër di wër ba ñëpp jeexal. Daanaka bu ñuy jeexal fajar gi day xaw a jot, day xaw a jege, ñu doog a ñaan mbooloo mi, mbooloo mi doog a teqalikoo. Sëriñ bi noonu la ko daan defee, daan joxeel boppam bernde yi, di fekk njaboot gi fi ñu toog, jàngkat yi di leen xëpp parfum, di leen sànni ay xéewal ak bernde. Loolu nag mooy wéy ba léegi, njaboot gi di ko def. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ñaan suñu borom def gàmm gi muy gàmmu jàmm, gàmmu xéewal, gàmmu tawféex ci mboolem jullit ñëpp ak fépp fu mën a ne. Ñoo ngi siyaare bu baax, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy topp RFM, di ñaan suñu borom defal ñu xéewal ak tawféex. Fa tabaarakallah ahsanul xaalixiin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mamor Mbacke Amdi. Mbokku jàngeen jëf, mu nekkoon yoonu gàmmu ba altine incha Allah. Dañu ànd ak Kaolack, Medina Baye, Léona Niassène incha Allahu taala ngir yeneen xibaar yi ñeel gàmmu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Publicité sur RFM.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees na.
C'est la rentrée des classes. Parents d'élèves bu ne yaa ngi xalaat fan ngay jëlee cahier yu baax, cahier yu am qualité. Seen njàqare jeex na. Cahier Distingo qui se distingue par sa qualité. Dellu si waat na, yokk cere dolli ñeex, qualité bi gën a dem, gën a baax, gën a mucc ayib. Waaye nag mu indi innovation bu doy waar, ay couverture plastique ci couleur bu la neex. Ah oui, xale yi, couleur bu leen neex tànn leen ko. Distingo indil na leen couverture en plastique ci couleur yu rafet yanj lool. Waaye nag ba léegi tamit Distingo mi ngi am couverture simple comme ni mu ko daan amee. Distingo se distingue par.